Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak li nga xamante ni kat mooy match bi nga xamante ni doxoon na diggante Barcelone ak Inter Miami. Ni ki demb Barça dafa doon joué ci guddi gi, wala sax mën nañu wax ne tey jii la, guddi gi ñu weesu ñu doon joué seen diggante ak Inter Miami foofu la ci Amérique, voilà, wala USA. Ñu mu nekkoon nag match bi njëkk foofule ci dëkk boobu gannaaw bi ñu fa wàccee ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi nga xam ne ñoo ngi koy amal. Barça dal ci am ndam lu yaatu, 6 bal ci dara, maanaam 6 buts à 0 la ñu dal di dóor équipe boobule di Inter Miami. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy jongante googu, ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang moo njëkk a marqué benn bal ci 19 minutes. Rafinha mi nga xam ne joueur bu bees la, mu doon joué premier match am ak Barça, moom itam ubbi caaxe ci 25 minutes. Ansu Fati dugal ci 41e, Gavi marqué 54e, waaye Memphis Depay ñëw dugal ci 68e, kii di Ousmane Dembélé ñëw marqué ci 69e, muy juróom benn bal. Voilà, loolu ndam la loo xam ne yaatu na lool. Leneen li nga xamante ni nag moo ci aju mooy ki nga xamante ni mooy Rafinha bi nga xamante ni dañ koy soog a signé, moom dafa dal di marqué benn bal, waaye dal di joxe ñaari passe décisif ci li nga xamante ni moo di jongante googule. Gannaaw ndam lu yaatu loolu la nag, Barça war a jouer beneen match bi nga xam ne war na dox seen diggante ak Real Madrid. Boobu ci dimanche yi lay doon, mu nekk, dégg nga, premier El Clasico boo xamante ni war na xew ci li nga xamante ni mooy pré-saison, voilà, wala match amical bu dee mos na amit, xëy na yàgg na. Voilà, ci match préparation yi, Barça fi mu ne ni door yi mu door Inter Miami dina nekk loo xam ne xëy na dina gën a jox confiance li nga xamante ni mooy seen joueurs yi, ñooy gën a pare bokk ñi nga xamante ñoo di Real Madrid gi nga xam ne ñoom déggaguñu benn match boo xam ne joué nañu ko ci lii di pré-saison yi. Boobu moo war a nekk njëlbéen jongante gu ñu joué. Barça déjà moom amagum na ndam lu yaatu gannaaw boo xamante ni sax fan yi weesu am na ay jongante yu mu sonn joué avant muy dem di tukki foofule ca, dégg nga, USA. Voilà, ci dimanche ji kon lay doon El Clasico bu war a dox diggante Real Madrid ak FC Barcelone. Ba tey su ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci li nga xamante ni mooy mbirum pré-saison yooyu la. Ki nga xamante ni mooy Julian Nagelsmann bi nga xamante ni mooy entraîneur bu Bayern Munich, moom nag dafa yëkkati ay kàddu ni ki démb jëmee ko ci ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, l'international sénégalais. Voilà, moom nag nee na kii di Sadio Mané dafa bëgg a tukki, maanaam ñëw teewee ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy lii di CAF Award bi nga xamante ni, voilà, comme ni ñu leen ko waxee, moom sax favori la ca. Kii di Julian Nagelsmann nee na Sadio Mané benn bés rek lay daal di raté ci li nga xamante ne mooy seen préparation yi, benn fan képp. Ndax kat xam nga Bayern na sax ñoom dañu war a jouer ay match. Ñoom jamono yi ñuy waxee ak yéen ñu ngi foofu la ci United States di amal li nga xamante ne mooy seen wàccaay. Kon Sadio Mané foofu la ci Amérique lay jógee, war a ñëw fii ci Maroc, mu nekk tukki mu gudd moo xamante ni mu ngi toll ci 10,000 kilomètre ak 8,000. Voilà, muy yoon bu soree sori boo xamante ni kii di Julian Nagelsmann nee na yoon bu sori bi nekk na loo xam ne pression bu la bu rëy ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, war a dem ci benn bés ñëwaat. Ndax kat moom nee na Sadio Mané dafa dogu lool ci teewee li nga xamante ni mooy lii di mbir moomu la. Ñu fàttali leen ne amoon na fi benn at bi ñu ko doon joxe fii ci réew mi ci Sénégal, te Salah gagné woon ko. Sadio Mané ak Salah yëpp ñëwoon nañu, waaye yéen a ngi seetlu ne at ba ci topp ki nga xamante ne mooy Salah teewul woon te Sadio Mané moom teewoon na. Voilà, mu nekk mbir moo xamante ni xëy na bëgg si réew wala dogu dëgg mooy tax nga war ko mën a teewee, bañ a tuutal li nga xamante ne mooy événement yu ni mel. En tant que doomu africain, Sadio Mané lu mu sori sori fexe ba bëgg naa fexe ba teew ci, te ki nga xamante ne mooy Julian Nagelsmann daal dina koy confirmer. Ndax Sadio Mané dina mën a jouer ci match bi Bayern di waajal am déet, loolu leerul, waaye daal nee na ñëw gi moom dina am. Benn fan képp la Sadio Mané di jël, voilà, ci tukki mu sori moomu, ñëw teewee ko dal di delluwaat fekk ji équipe boobu la di Bayern Munich. Nagelsmann ba tey dal dina yëkkati kàddu di wax ci mbirum transfert kii di Lewandowski bi nga xam ne signé na ak FC Barcelone. Moom nee na transfert Barcelone, Lewandowski ak Barça, moom daal biir la moo xam daf ko jaaxal. Moom li mu xam ne sax mooy nee na Barça mooy benn équipe ci àdduna bi boo xam ne amuñu xaalis, waaye dañuy am joueurs yi nga xam ne bëgg nañ leen yépp. Te loolu mbir la moo xam ne daal moom daf ko jaaxal, maanaam mbir la moo xam ne daal tey na xelam trop trop, te it moom daal mënu xam naka la mën a comprendre loolu. Voilà, Barcelona, the only club that has no money but then buy every player they want. I don't know how they do it. It's kind of weird, kind of crazy. Loolu la daal di wax. Voilà, nee na daal Barcelone mooy benn équipe boo xamante ni daal ñoom amuñu xaalis nee nañu, waaye daal bépp joueur bu ñu bëgg rek ñu ngi koy jënd. Te mbir la moo xam ne daal mu ne moom xamul naka lañ koy defee. Voilà, loolu gars yi mu ne tey na xel de, tey na xel, te maanaam daal mbir la moo xam ne moom mënu ko comprendre. Moom kii di Julian Nagelsmann ni ki démb la ko doon wax ci conférence de presse gannaaw bi nga xamante ne Bayern ñu ngi waajal seen jongante yi ñu dëkkmal. Renato Sanches dafa jox ñii di Paris Saint-Germain 48 heures ngir ñu daal di complété li nga xamante ne mooy transfert am, wala bu fekkente ne 48 heures yi Paris Saint-Germain complété wuñ transfert boobule, moom dina daal di dem foofu la ci AC Milan.
Ndax AC Milan kat yàgg nañu ko xaar. Fi mu ne nii, bu dee ñii di Paris mënuñu def lu leer, moom day dem dal di leen jox kàddoom. Su ko defee moom day dal signé ji ak ñii di waa AC Milan, moom mii di Renato Sanches. Ki nga xamante ne mooy Ben Davies, nekkoon ab latéralu Liverpool bi nga xamante ne ni ki daaw lañ ko jëndoon wala daaw jékk, mu nekk joueur boo xamante ne ñu bari sax xamuñu ko, ndax kat danañ ko jënd waaye daanaka football la wuñu ko. Mu nekk nag xale bu mën a football, ab défenseur la, waaye moom dafa daal di jóge Liverpool, signé na ak Rangers Glasgow. Voilà, fi mu ne ni njëkku toll ci 4,7 millions d'euros moom la ñu dal di fay ci transfert boobule. Signé na contrat bu koy yóbbu ba 2026, moom kii di Ben Davies. Ki nga xamante ni nag mooy Christian Benteke, moom nag jamono kii di xibaar yi biral nañu ne fii mu ne ni Wolverhampton ñu ngi def yenn pexe ngir signé ko. Moom nag nekk foofu la ci Crystal Palace, nekk ancien attaquant wu Liverpool, nekkoon tam ci Aston Villa, nga xam ne fa la ñu ko gënoon a ràññee sax. Voilà, moom kii di Benteke boobule jàpp nañu ne mën na génn Crystal Palace waaye signé ji ak ñi nga xamante ni ñoo di Wolverhampton, gannaaw boo xamante ni benn at képp moo des ci contrat am. Ki nga xamante ni nag mooy Jesse Lingard, moom nag kii di xibaar dañoo biral ne fi mu ne nii Manchester United ga nga xam ne fa la nekkoon te contrat ba jeex, dana jógee foofu la, maanaam dina dal di signé ak ñi nga xamante ni ñoo di Nottingham Forest, wala boog foofu la gën a jege. Gannaaw boo xamante ne bi marché bi ubbee ba tey, bi marché bi ubbee ba léegi, ñii di West Ham United ñoo ngi ca da wax di waxaale, mais déggoo ba fii ñuy waxee mënagul am. West Ham nag tegguñ seen loxo, ñu ngi ca ba tey. Waa Nottingham Forest moom dafa tëb rek dugg ci mbir mi, te jàpp nañu ne war nañ mën a compléter transfert boobule ci nu mu gën a gaawee. Voilà gars yi, loolu fi rusandi woon ci tënkum xibaar. Continue leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.